Daal dafa ragal ñu daal di salfaañe dem beeg dëkk bi. Ñaar pàcc xibaar yi, tàggat yaram ak yéene kay ci technique bi Abdou Thiam. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Qatar 2022, ñaareelu match gaynde yu Sénégal tey ci àjjuma ji bu benn waxtu jotee, ñoom ak ñii di waa Équateur. Ñoom tax ñu ko daal di organiser. Dina match boo xam ne dafa di am solo lool ci ñaari équipe yi, ndax xam ngeen ne ku ci ne défaite nga amoon ca match bu njëkk ba. Mu nar a metti lool, waaye doomu Sénégal yi am nañ ci yaakaar. Omar Mbow reportage.
Kàddu gi daanaka benn la, nañu moytu Qatar bu baax a baax.
Puisque c'est le pays organisateur, ils feront tout pour gagner le Sénégal, donc il faut faire très attention.
Parce qu'il y aura l'influence du public.
Ñu door leen ci seeni jonganteeg waa Pays-Bas, moo ne de gaynde yi amoon nañu ay argument ngir rek door Frenkie de Jong ak ñi mu àndal. Sénégal kon war a jàng ci ay erreuram ngir rek mun a doxaat.
Ñu xaw a def attention tuuti par rapport ak match passé, ñu bañ a répéter les mêmes erreurs. Parce que match passé, ils ont bien joué, mais jusqu'à la fin, malheureusement, dañu xaw a bàyyeeku.
Ce qui s'est passé la dernière fois, je pense que ils pourront tirer leçon de ce qui s'est passé et rester focus jusqu'à la dernière minute.
Ne pas se précipiter et jouer dans la collectivité.
Ay Sénégalais yu bari nag jàpp ne Edouard Mendy mooy responsable défaite bu ñu génn bile. Meilleur gardien du monde nag jamono ji kon day rek daal di dute lu bari, ndax dañ ko war a teg bon ñeel match Sénégal ak Qatar. Xel mënul nangu loolu bi ñu sukkandikoo ci Madiaw Gaye, Ousmane Sall ak Cheikhou Baro.
Edouard warut a toog parce que icône la. Et que si erreur yooyu sax la war a lay gën a mun a réparer woo, te erreur bi du si moom rek.
Kon Edouard Mendy warul toog ba.
Non, warul toog.
Pour moi, il est hors de question de mettre Edouard Mendy sur le banc. Il a encore sa chance et il va le prouver.
Gaynde yaa ngi jooy tamit bile attaquant bi nga xamante ni mun na def différence ci ñooñee nag la Sénégal yi jàpp ne Sadio Mané moo fi nekkul tax mu demee nii.
L'absence de Sadio Mané se fait sentir sur le terrain.
Mais actuellement nii ñëpp Sadio lañu, parce que Sadio daañu ko xeexal place am. Ñëpp dañuy am benn envie folle, déterminé wu pour xeexal Sadio pour marquer impact bi, te am nañ ci yaakaar.
Sénégal, Qatar di ñaari dëkk yi nga xamante ni war nañoo gagné bu fekkente ne bëgg nañu des ci bile compétition di Coupe du monde. Ñu bëri nag ne kon aljuma ji pression bu bëri la ñuy àndal, rawatina père de famille bi.
Xam naa ci salon bi ngay toog rek, xale yi kër gi kon bu kenn bougé.
Bu kenn bougé, waaw, jaajëf.
Gaynde moom kenn ñaanu ko Yàlla, ndax buñ leen doxee tey moom jaaykatu mayo yi nañu lem seeni kaaka wutali feneen, ndax mayo yi bu deful ndànk fale jaari lamb dafa sax tàmbale ba ñu doxee Sénégal ca match bu njëkk ba ca Kër Massar. Am nañu yaakaar ne daal yëf dina mujjee baax. Reportage Aminata Ba.
Place bi nag daal di xumb lool ci bërëb bi mu daal di tekk ab matériel sonorisation, mu teg ci ay musique yoo xamante ne dañuy kañ gaynde yu Sénégal. Commerçant bi ñu fekk muy waxaale ak ñaari xale. Muy xamle ni génne na lu tollook 500 000 francs suñuy koppar ngir ut ay maillot. Moom nag mu jàpp ne ngir seen liggéey bi daal di dox, faw rek gaynde yu Sénégal daal di gagné équipe bu Qatar.
Avant Coupe du monde bi di commencé ba léegi maa ngi jaay. Liñ ci xaar mooy gagné rek, parce que ñun même bu dul dara ay Sénégalais lañ, dañuy ñaanal suñu dëkk mu gagné quoi. Bëgg nañ tamit liñ dese ci ay moyens ñu jaay ko, ñun loolu moo ñu gënal.
El Hadj di beneen jaaykat, moom daal di génne lu tollook 200 000 francs CFA ngir mën a yëngatu ci jaayub maillot. Moom nag mu seetlu ni seeni client dañoo xaw a wàññeeku ginnaaw match bu njëkk bi nga xamante ne Sénégal amal na ko.
Am na 3000, am na 3500. Keroog bu ñu dóor rek léegi moom daa xaw a wàññeeku moom. Boo xëyee di nga jaay rek, waaye ni nga daan jaay bu njëkk moom isaa daa xaw a wàññeeku. Loolu ñu ñaan Yàlla quoi, gars yi gagné moom mooy mën a gaaw.
Mën a jar quoi.
Mën a jar, waaw.
Bàyyiloo di jaay qualité maillot yi yëpp.
Original bi wala deuxième wala troisième. Troisième mooy bi jar ay 3000 rek.
Deuxième bi mooy bi jar
Deuxième mooy jar 4000.
Original ñaa ngi koy jaayee. Moom nag mu am yaakaar bu baax tey ji suñu diggante ak waa Qatar.
Ah, day gagné gagné waat. Gagné huitième de finale, dem quart de finale, gagné dem demi finale, demi finale koy
Mais ñaanuma ko Yàlla, mais bu gagnéwul dina impacté ci prix maillot yi de wala.
Moo tax du am.
Commerçant bi jàpp ni sax njëgu maillot yi dafay gën a cher.
Fanaan la 10 000, 25 000.
Mais ça dépend ci muy
Waaw, su ma naa amul match bi leer na.
Non, Qatar moom franchement ñoo ko mën. Ay 5 yooyu lañ ko war a
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Kon Sénégal Qatar ci kanam bu benn waxtu jotee fii foofe mu ngeen ko seetaan ci kanam incha Allah.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy njeegañaale jege lool sergent Fulbert Sambou jóge nañu morgue bu hôpital principal bu Ndakaaru gannaaw ba ñu defeek dem ay dem ak dikk yu bare bare diggante hôpital CTO nekk te Idrissa Pouye, waaye tam hôpital militaire ak Ouakam, naka noonu hôpital principal, laata ñuy mën a xàmmee néewu moom mi di Fulbert Sambou. Adjudant chef Didier Badji bu gendarmerie nationale moom nag ba tey kenn gisu ko. Préfet bu Ndakaaru moom moo daal di tere manifester bi nga xam ne kuréel bu boole taximaan yi fii Sénégal ñu ma ko bëggoon amal. Mu nag ragal ne mun bu amee mun nañoo salfaañe dem beeg dikk ba, naka noonu circulation bi mun na jaar foofee daal di bloqué. Waral nag ba ñoom ñi day taximan mere lool préfet bi, ndax ñoom dañoo sax fas yéene tey tas ak seen i base ci ajuma ji ngir daal xool ban yoon la ñu war a jël ngir woyal seen xeex wi le jëm nag ci ay clando yi ñu tuddee ay clando en ligne ak ay moto cak-cak, ndax dañu jàpp ne ñoom ñoo daal di salfaañe arrêté bu préfet bi jëm ci transport en commun. Malick Diop moom moo yor jokko bi regroupement boobu boole taximan fi Sénégal, ci téléphone beeg Amadou Sabar Ba.
Dañuy ñaawlu d'abord attitude préfet, ndax sànq la ñu commandant brigade bu Hann woo, jox ñu notification bu préfet di ñu xamal ni préfet dafa interdire marche bi nga xam ne dañ ko fas yéene woon amal suba ci buntu conseil des exécutifs des transports durables, muy CETUD. Mais nag motif yi mu ci def moo léger, te du bii mooy la première fois préfet di brandir motif yu mel noonu, te indil ñu tegal ñu motif à trouble à l'ordre public ak entrave à la libre circulation des personnes et des biens. Te ñun, nous sommes des personnes très responsables, moo tax ñu jaar fi ñu yoon sant ñu jaar fa. Defe naa manifestation loolu kenn waxatu ko, constitution réew mi moo ko maye. Kon buy defati ay interdiction, da ko war a teg pour leer.
Di ngeen sàmmook dogal bi?
Waaw, incha Allah, parce que ñun ay légalistes lañ, mais nag dañuy consulter la base d'abord. Comme tey jot nañ notification bi, incha Allah dañuy bu subaa nañu dem, dañuy fas yéene wéyal xeex bi, mais dañuy consulter la base, xool ban taxawaay lañ war a am gannaaw ba ñu gisee notification bi nga xam ne moom la ñu préfet indil.
Yéen it lan ngeen doon xeexate?
Suñu premier point mooy loo xam ne soxal nañu lool, mooy li ñuy wax les clando en ligne, muy application yoo xam ne dañuy ñëw di dugg secteur du transport, di ko exploiter, di enrôler ay particuliers ci seen biir plateforme, di leen permettre ñuy def clando clandestinement. Te clando yooyu insécurité lay indi, amuñu ay këyit yu leen may pour ñu def transport public. Beneen ba sa topp mooy gis nañ cak-cak moto yi. Am na arrêté boo xam ne gouverneur daf ko génne woon, rappelé ni cak-cak yi waruñu def transport public fii ci Dakar. May nañ leen ko nag ñu def ko ci d'autres régions, mais au niveau du capital loolu waru fi am. Te gis nañ ko ba mu ko defee ba léegi, arrêté bi génne na ko, mais terewul tey la waalo gën a ay.
Ñi ñu joxari baaraama tuuma ne dañu amal transport ci lu jaarul yoon, kenn ci ñu ci joxari baaraama tuuma moom directrice bu application Yassir ne daal taximaan yi amuñu xibaar bu baax. Ñoom seeni bopp liggéey bu ñu def dañ ci sax boole di utal ay ndaw ab xëy. Mu sax jàpp ne lépp lu yoon laaj ñoom dañ cee méngoo. Aïssatou Touré lay wuyoo, mu sax yokku ci ne application bi dafa daal di aar client beeg chauffeur bi. Ñu déglu ko.
Taximaan yi li ñu wax mën na am dañoo juum te dañoo xamul Yassir wala dañoo xamul ñun suñu liggéey lan la. Suñu liggéey ñun ci technologie rek la sukkandiku. Application lañ génnee boo xam ne ñëpp lay njaboote. Képp kuy sénégalais ngay taximan mën nga ñëw ci Yassir nga bindu. Taximan yi ci boppam moom ñu njëkk a invité ñu ñëw ci Yassir ñu bindu, ñu yokkal leen seen nombre de courses yi ñu def. Ci wàllum sécurité bi, plateforme bi day permettre ñu am sécurité ñoom ñu ñuy transporter.
Client.
Mais seen client yi ci boppam ñu tam ñoom tamit ñu transporter leen ci sécurité, parce que application bi day géolocalisé.
Base juridique bi, est-ce que am na? Est-ce que yéen bi ngeen di ñëw yëglu ngeen fi ngeen war a yëgloo?
Entreprise mënul ñëw Sénégal implanté aussi am makkaamay di def ay communication ci seen ay rajo, ci seen ay télé, di fësal boppam te nekkul en règle, fayul l'impôt te déclaré wul boppam. Donc ñun dañoo déclaré suñu bopp benn, ñaar di contribuer ci économie bi, ndaxte ay xale, ay jeunes la ñuy recruter chaque jour ci suñuy entreprise, di créer emploi direct, di créer emploi indirect.
Kon daal su ma la déggee, yëglu ngeen fa ngeen war a yëgloo ci wàllum transport tamit, lu ci mel ne ministère bi xam na leen.
Ñun benn application lañ am, application boo xamante ne day lëkkale client ak transporteur. Li ma mën a wax mooy société technologique lañ.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wutali Assemblée nationale, watu budget 2003 2023 ñeel Sénégal. Budget ministère bu éducation nationale moom jóge na 600 milliards, léegi mu ngi ci 700 milliards ak lu toftal ci ay millions, mu yokku lu toll ci 171 milliards ci suñu koppar. Ñu nag daal di ko nangu niki démb foofee ci assemblée, waaye nag débat yi metti woon na lool.
Am na nag ay député yu taxaw ne mënuñoo xam ana lu waral budget wu Sénégal 100 boo jël 91 daanaka ci ay salaire rek la dem, maanaam ci ay payoor. Leeral ak Ibrahima Diamé.
Budget ministère éducation nationale jóge ci 606 milliards dem ba 778 milliards. Li ci yokk nag toll ci 171 milliards. Ñu daal di koy adopté, majorité député yi voté ko, wante nag li ci ëpp ci milliards yooyee ci payum salaire lay dem. Loolu nag kii di Thierno Alassane Sall ne loolu xel mënu ko nangu.
Mais monsieur le ministre, bu ñu nee ce budget 800 milliards, ñu ne 645 plus 62 millions, c'est-à-dire 707 milliards plutôt, rien que pour fay salaire, ñaata moo ci mun a des pour tabax ay école, def defaraat ay école, et cetera?
Député bi di Abdou Mbow jàpp ne nag loolu lu normal la, ndax ci biir politique régime mu Macky Sall dañu jox gëdd li nga xamante ne moom moo di capital humain.
Le président de la République, dans l'axe 2 du plan Sénégal émergent, a parlé du capital humain. Mais il faut investir sur le capital humain.
Ministre bi yore kon éducation nationale nag di Cheikhou Oumar Anne moo am ay député yu nga xamante ne fàttali nañ ko jaar-jaaram ci direction COUD, tax sax benn nañ mënuñ ko wóolu ba votel ko budget bi ni mel.
Je ne voterai pas le budget par principe. Je ne voterai pas pour un ministre qui a été cité dans des scandales.
OFNAC moo ne il y a eu un écart de 120 millions entre une dépense à faire ak li nga réalisé.
Ñenn ci député yi jàpp ne nag kenn xamul lan la seen morom yi bëgg, ndax mënuñu comprendre ñu bëgg safara jafe-jafe ci njàng mi te voté wuñu budget bi. Ci vote projet budget ministère de l'éducation nationale nag, lu ëpp 100 député daal nañ inscrire ngir bokk ci waxtaan bi.
At wu ne budget ministère bu éducation nationale dafay daal di yokku, moom daal la ñu nemmeeku at wi nag gis ngeen tax mu yokkee. Waaye nag saa yu yokkee kenn di ko yëkk ci njàng mi. Li dal mooy gis-gisu ay syndicalistes ak yeneen i kuréel yu boole ay wayjur ndongo daara. Ñu nag jàpp ne daal li nga xam ne moom mooy élèves yu bëri ci classe ak ñàkkub jàngalkat ci l'école bu Sénégal daal war nañ cee wax, nguur gi na soppi doxalin ci wàllu woowee. Dossier bi ko amal di Diop.
Koppar yi ñu nattal njàng mu suufe meek mu digg doom mi yokku na ci atum 2023, donte ni sax nag yokkute biñ ciy nemmeeku at mu nekk teewul jàng meek jàngale mi mi ngi wéy di am ay jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo ci Abdou Fati, mooy secrétaire général bu SELS authentique, ma ngay sax xamle li ko waral.
Ñu gis saa yu yokkee njeexital ba kenn du ko gis. Et ñun dañu foog ni ñun en tant que partenaire de l'école, pour que yokku budget bi ñuy gis njeexital, war nañu toog xoolaat suñu bopp, xool ay objectifs. Même en termes de formation des professeurs, des enseignants, problème am na. Donc wax dëgg Yàlla, yokkute bi baax na, mais ni ñu koy jëfandikoo moo baaxul. Lu bari moo war a leer suñu bopp mooy ni ñuy recruter jàngalekat yi, programme yi, ndax dañuy def langue nationale wala def ñu langue nationale, abri provisoire, école ñax yi, ndax ren la ñu war a jeexal lépp wala déwén la ñu war a jeexal yëpp, dafa war a leer suñu bopp. Loolu suñ ko deful dañuy tëñëx tëñëxee rek.
Li am solo sax ci saa si tembe mooy nag daal di recruter ay jàngalekat yu xarañ yu mën a wutal tànki kanam njàng meek jàngale mi. Loolee nag mooy xalaatu njiital UNAPES, Union nationale bi ëmb association way juru ndongo yeeg étudiants yi nekk fii ci réewu Sénégal, Abdoulaye Fane.
Ndaxte vraiment paradoxe la, ba tey am na zone yoo xam ne yi maanaam amul ay jàngalekat yoo xam ne ñu ngi classe yi, ba am na école yoo xam ne dañuy obligé di dal di def multigrade, te loolu def naa ne war nañ ko weesu. Bu loolu wéyee, am na aussi environnement scolaire bi wër école bi. École bi war na am mur, war na am ay toilettes xam ne dina permettre xale bi nekk Dakar, même bu fekkee ne mënul méngoo ak xale bi nekk Fongolimbi bi, ñu xaw a mën a yemamaay.
Sénégal nag liñ fi xayma ci ay abri provisoire jéggi na dayoo, moonte day li ëpp solo ci budget bi ñu ngi koy jëmale ci salaire u jàngalekat yi, muy loo xam ne Abdoulaye Fane naqarlu na ko.
Ce n'est pas normal hein, parce que ba ñu leen ñaanee njëkk ba grève bi amee, ñoom dañ ne woon tant que réglé wuñ seen problème duñu bàyyi grève bi. Ah, comme que léegi réglé leen seen problème, ñu nit dinañ leen wax ne nag exigence bi mooy ngeen dal di jàngal seen doom yi, bàyyi classe multigrade yooyu nga xam ne yi da ngay jàngale CI ak CP ci benn classe, ba pare ñoom ñu nekk condition yoo xam ne dinañ am matériel bi yépp.
Abdou Fati bu SELS authentique ne bu ñu bëggee saafara jafe-jafe yi, faaw rek ñu xool li gën a jàmp.
Comme ñun liñ leen yàgg proposé mooy ni ñun de 2 at yii li ñu tax a jóg mooy école mbaar, école ñax. Li ñu tax a jóg mooy école yi ñu def leen ba ñu ñëw. Li ñu tax a jóg mooy école yi am ay laboratoire, am lépp, ñu créer esprit scientifique. Population yi, partenaires sociaux yi, ñëpp jàpp si ñu résorber abri provisoire yi. Année bii di ñëw ñu ne ñun sunu njàngale mi, orientation bi, ñu boole suñu doole bañ caaxaan bi ñuy def actuellement si espace bi. Beneen année bi ñu toog d'accord si contenu yi ñu avancé, mais suñ ko deful dañuy tëñëx tëñëxee rek.
Yokkute bu budget bu jëm ci wàllu jàng meek jàngale mi dafa yegsi ci waxtoom bu ñu sukkandikoo ci suñuy interlocuteur, waaye nag ñoom ñooñee la ñu xam.
Le bokk na ci yokkute googee dafa war a feeñ bu baax ci wàllu jàng meek jàngale mi, rawatina ci acteurs yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu wi.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, maa ngi la nuyu.
Di la fay, Seydou Nourou, di nuyu ñëpp.
Ñaareelu journée Coupe du monde bi, Sénégal moo ko tàmbale tey bu 1 waxtu jotee, mu nag doon bésub dëgg ngir Sénégal.
Gaynde yi kon bu 13h jotee Qatar la ñuy dajal. Ñaari équipe yi kon ñàkkoon nañu seen ñaari match yu njëkk yi, kon benn équipe warul def erreur su bëggee kon des ci compétition bi. Aliou Cissé moom, effectif am bi, Cheikhou Kouyaté kese moom moo amee gaañu gaañu, du ci bokk kon ci match bi. Waaye njort nañ ni du am ay coppeeku yu bëri bëri ci 11 de départ yi suñ ko méngalee ak ñi doxaloon suñu digganteeg Pays-Bas. Suñu sukkandikoo ci kàddu Aliou Cissé, moom nee na kon ba tey mu ngi wóolu Edouard Mendy, donte sax am nañu ko doon critiquer ginnaaw kon défaite bi ñu amoon suñu match bu njëkk. Ñu dem ca Doha fekk fa Soda Thiam.
Ñu bëri doom dal ci kawam gannaaw ba mu encaissé ñaari but yi ci jonganteeg Sénégal gu njëkk digganteem ak Pays-Bas. Waaye nag Edouard Mendy nañu jàpp ni dina nekk ci feuille de match niki aljuma ji diggante Sénégal ak Qatar, bu ñu bàyyee xel kàdduk Aliou Cissé.
Edouard Mendy mi ngi ci jàmm, am na itam mental bu dëgër këj. Man ak moom jot nañu waxtaan comme ni ma koy amalee saa su ne ak sama joueur yi. Léegi nag qualité yi mu am, loolu moom duñ ci jiixi jaaxa. Léegi nag qualité yi mu am, loolu moom amuñ ci jiixi jaaxa. Ndaw la boo xamee ni jamono ji mi ngi ci ay jafe-jafe, loolu ñëpp xam nañu ko, mais aw ma benn doute ci li nga xamee ni moom moo di confiance am. Kon wóolu naa ko bu baax, te itam gëm naa ni ay coéquipier am wóolu nañ ko bu baax. Kon coppite du ci am, moom mooy daal di doon titulaire ci match bi ñu jëm.
Naataangoom ci équipe nationale naka noonu ci club ba mu nekk di Chelsea, moom jàpp na ni défaite bi waruñu ko tekk ci ndoddal Edouard Mendy képp, waaye équipe bi yépp. Moom Kalidou Koulibaly nag firndelaat confiance gi mu am ci portier wu sénégalais bi.
Waaw, dëgg la, joueur la bu am solo pour ñun, waaye nag lii day am ci carrière football. Football moo ni mel. Waaye nag gëm naa ni nit ñi moom jamono ji li ñuy wax dafa xaw a ëpp lool, ndax man sama bopp gëm naa ni Edouard Mendy xam na li mu war a def, ñun tamit xam nañu lu ñu war a def. Kon loolee lépp la ñu war a boole manko ngir jéem a am lu gën li nekk suñu kanam. Défaite bi du benn nit, défaite bi équipe bi yépp la. Kon suñu booloowee ci noonee rek la ñu mën a génnee ci jafe-jafe yi ñu nekk. Man awma tiitaange, xam naa ni Edouard Mendy mën na génne match bu rëy ci suñu match bii di ñëw, te it gëm naa ni équipe bi yëpp noonee lay daal di taxawee ngir ñu mën a am ndam bi nga xamee ni moom la ñëpp di xaar.
Kon nag lu jëm ci jongante Qatar Sénégal gi nga xam ne dañ koy amal niki aljuma ji bu 1 waxtu jotee heure Ndakaaru, bu mu bett kenn bu ñu gisee Edouard Mendy taxaw ci kangu Sénégal. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Doha, Qatar, ngir Radio Futurs Médias.
Kon ñu woyal premier.
Waaw, laata ñuy jëm ci première journée boobule, ñu fàttali kon match yi am tey. Qatar Sénégal kon 13h. Beneen match groupe bi dina dox diggante Pays-Bas Équateur. Ku gagné match boobu da ngay qualifié kon ci huitième de finale yi. Ci groupe B bi, bu 10h jotee, Pays de Galles Iran, Angleterre États-Unis. Match boobu kon 19h lay doon, Seydou Noxo.
Ñaari anglophone lañ ko xool. Première journée bi ni ki dem la jeex ba ñaaw.
Ak ñaari équipe Afrique yi di desoon kon ci compétition bi ñàkk seeni match. Ghana moom Portugal moo ko daan 3 bal ci 2. Cristiano Ronaldo dugal penalty. Attaquant Portugal bi moom mooy joueur bu njëkk bu dugal but ci juróomi phase finale yu Coupe du monde tegloo. Ci côté Ghana nag, capitaine bi di André Ayew moom it dugal na, bi nekkoon kon ñetteelu participation ci wàllum Coupe du monde. Ci beneen match groupe H bi, 0-0 diggante Uruguay ak Corée du Sud. Cameroun moom it ñàkk na digganteem ak Suisse 1 bal ci dara. Embolo moo dugal biu kon Suisse. Moom nag Cameroun la cosaanoo, fa la sax la juddoo. Moo dugal kon bii bu tax Cameroun ñàkk, ba tax na kon ñu bëri mere ko ci seen réew. Beneen match bi ci groupe boobule, jàppale ni Brésil moom moo daan kon équipe bu Serbie 2 bal ci dara. Richarlison di attaquant bu Tottenham ci Angleterre moo dugal ñaari but ci match boobu nag. Brésil jot ci ñàkk Neymar, cheville bi la ñu laal. Kon ci waxtu yi di ñëw, incha Allah, dinañu xam ndax Neymar moom dina wéyal Coupe du monde bi wala déet.
Ndax war nañ ko mere moom mi dugal bitu Cameroun bi? Pourtant nag ba mu dugalee jubilé wul sax de, di wane rek moom doomu Cameroun la.
Waaw, waaye dañoo jàpp ni warul jouer contre ñoom.
Ñu waxtaanee basketball ci jigéen ñi, AS Ville de Dakar moom di wutali Afrique.
Ak lii di championnat d'Afrique yu club yi, ñu jàpp ko li ko dalee le 9 décembre fële ca Maputo ca Mozambique. AS Ville de Dakar kon gagné trophée yu teg yëpp ren ci wàllum jigéen ñi, jàpp ni dina mën na amal taxawaay bu baax, waaye su fekkee ne kon jàppale nañ ko tamit ci wàllu woowule. Ñu déglu président AS Ville de Dakar di Yatma Diaw ci janoom ak tasatu xibaar yi démb.
Donc ba ñu déposé suñu candidature, FIBA Afrique validé ko, jël disposition yëpp tamit pour participer compétition boobu war a am ci Mozambique, Maputo, du 9 au 18. Suñu gëm-gëm mooy basket Sénégal dafa war a gën a yaatu ci niveau africain, te loolu pour mu am, il faut que club yi nga xam ne ñooy club bu Sénégal yi mun a participer ci compétition yi nga xam ne mooy am au niveau de l'Afrique. Parce que pour ñun anomalie la pour que Afrique, Sénégal, club bu Sénégal toog lu ëpp 10 at du ñu participer ci compétition yi. Parce que ville de Dakar bu demee foofu, c'est le basketball sénégalais qui sera représenté. Donc bu ñuy dem, certes c'est la ville de Dakar, mais c'est le Sénégal qui sera là-bas. Donc occasion la donc pour ñun ñu yor drapeau Sénégal boobu mun ko hisser ci kaw. Waa budget bi bañ ko xaymee ci wàllu jënd billet d'avion yi ñuy yóbbu ak dañu indi, ak prise en charge délégation bi foofu, ak assurance yi nga war a fay, ak équipement yeeg yëpp. Donc budget bi ci 45 millions la toll. Ci budget boobu tamit yëpp nag, c'est la ville de Dakar, mairie Dakar ñoo ko jël en charge.
Kooku di Yatma Diaw, kon di président AS Ville de Dakar, Seydou Nourou.
Ma ngoog, jaajëf Youssouf Bodian.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel caade, dañ ci ànd ak Fama John.
Daleen nag jàmm. Sénégal war a daje tey ji ak Qatar ci mondial bi. Xibaar yi ñeel wàllum caada ànd ak Coupe du monde bi. Tey ji nag ñu ànd ak artiste bii di Cheikh Sidi Lamine Fall, génn ab way woo xamante ni ci eeru at 2002 yi la daal di kaa jagleel gaynde yi, ni bu sañoon ñëpp daañu boole ñaanal suñu équipe ñu jëm ca kanam. Mamadou Oumar Ba.
Cheikh Sidi Fall ci way wii di wane ni dafa bëgg réewam lool, muy gunge gaynde yi ca Qatar gi ñu nekk.
Borom xam-xam yi nee nañu bëgg sëb réew dafa bokk ci diine, bëgg sëb réew dafa bokk ci ngëm-ngëm, bëgg sëb réew dafa nekk ci loo xamante ni lu am solo la, ndax li ñuy def ngir mbooloo mépp am ndam, kenn ku ne da nga cee war a da ngaa war a bàyyi loo mën def nga ànd ak ñoom.
2002, 2022, Cheikh Sidi Lamine Fall ne histoire dafa war a répété wu. Jaloore gi ñu defoon 2002 moom lañ war a defaat 2022. Loolu nag ngir mu am faaw rek ñu mbooloo.
Aliou Cissé man takkoon brassard bi mooy yorewaat buum bi, locomotive bi, parce que mooy sélectionneur national, même équipe bi la. Donc xaw ma ndax nit ñi dañuy seetlu, waaye nee nañ suñu borom buy wax ak nit ñi ci ay signes lay wax. Ak gëm naa ne suñu àndee booloo, ñëpp, politiciens yi ñëpp booloo, muy séeréer, muy wolof, muy tukulóor, muy joolaa, muy waaso yi nekk Sénégal gi yëpp, ñëpp booloo, muy diine yi, chrétien, musulman, ñëpp booloo. Man gëm naa ne buñ àndoo bu doon dëggu ci ñun, ñu bokk benn bëggandoo benn ndam li, dinañ ko am fii Sénégal.
Gaynde yu Sénégal, match bi di ñëw faaw rek ñu gagné ngir jéem a toppandoo gaynde yu 2002 yi.
Observatoire musique Sénégal du OMART lancé nañu seen travaux évaluation yi. Président bi Mamadou Abdoulaye Guissé ni jot na sëkk nag ñu jox artistes yi seen àq ak seen yelleef. Ñu déglu ko ci micro Aïssatou Maron.
Sunu culture ci boppam, sunu patrimoine bi nga xam ne ñoo ko moom, dafa yàgg nekk ci guddi gu bëccëgul. Te loolu nag ñun dañ ko yàgg xeex, ñun OMART dañ ko yàgg xeex, yàgg koo def ay proposition, waaye kenn dégluwuñu. Waaye nag xam nga liñ naan rek, yàgg boo yàggee ci teen baag fekk la ci. Tey jii le ministre Aliou Sow, quand il est bi mu ñëwee la ñu ne man de liggéey bi ngeen doon def muy liggéey informel, di toog fee di ko def, ma koy ñu koy yëg ci presse bi, ci journaux yi, wala di ko waxtaan ci bureau yi, dañoo bëgg ngeen def ngeen ñu structuré ko, maanaam muy loo xam ne yéen seen bopp di ngeen koy def. Ñun ministre de la culture ñu ànd ak yéen ci loolu. Mais loolu nag tekkiwul ministre de la culture tënkuñu, déedéet, ndax tey ñi fi teew kenn moomu leen, kenn jëndu leen, te ñooñu dinañu xool lu dox ak lu doxul, dinañ def liggéey boo xam ne bu mucc ayib. Mais bu ñu leen joxee liggéey bi nag, jox ko ministère de la culture, jox ko président de la république ak les organisations internationales yu nekk Sénégal, mais bu ñu leen joxee loolu ba pare nag, dañ ko war a appliquer.
Jërëjëf Aïssatou Maron mi taataan kàddu yi. Mbokki, jërë ngeen jëf, dig daje ëllëg ak jàmm.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Catastrophe ci Qatar di catastrophe, L'Observateur mi ko xëy bind ci xëtam mu njëkk mi ngi ñuy xamal leen loolee rek mooy li gaynde Sénégal yi war a moytu tey. Ñaareelu maksub Sénégal tey ci une heure la suñu digg ak réewum Qatar mi dalal Coupe du monde bi. Journal bi gis ci ñaari ñu war a joyandi jekkal ko laata ñuy sóobu ci match bi, mu di milieu terrain Sénégal bi mu jàpp ne bu doon xol la ñu ne dafa soxla ku ko réanimé, ak attaque bi te ñu fexe ba ña ca nekk di dugal. Ñu dugg ci biir journal bi gis fa kàdduy avertissement yu bàyyeekoo ci waa ji di Khalifa Ndiaye.
Khalifa Ndiaye ab doomu Sénégal la bu daan footballal waa Qatar. Nee na na waa Sénégal waaj te xam ne footballkati Qatar yi duñu ay cuune. Keroog ba ñu dajeeg waa Équateur, football lu ñu ci ni ñu leen xamee seenu taqe ci wàllu football ñoom waa Qatar. Khalifa Ndiaye nee na romb na li ñu wane keroog seen digg ak Équateur. Tubaab bii di Pierre Lechantre, masoon fee doon entraîneur bu Qatar, mi ngi xamal waa L'Observateur ne physique di doole ji footballkati Sénégal yi àndal, waa Qatar attanuñu ko. Rakki L'Observateur di journal Record bind ci xëtamu njëkk ne ndam mu di victoire mënut a ñàkk tey ci Sénégal seen digg ak Qatar. Soleil national nañu wësin baa dem tool ci fii la guney Aliou Cissé yi toll. Seen match bu njëkk dañu ko ñàkkoon seen digg ak Hollande la woon. Tey ci 13h ñu war a laale ak waa Qatar. Ndam rekk leen ci mën a génne bu ñu bëggee des ci mondial bi. Sénégal Qatar tey ci 13h. Stade yéene kay mi ngi ñuy fàttali ne ñaari champion ñoo cee daje: champion d'Afrique mu di Sénégal contre champion d'Asie di Qatar. Li ñuy xaar ci gaynde ci maxub tey bi, stade yéene kay nee nañu moo di ñu wane seen bopp ngir dekkal yaakaar. Alain Giresse nañu ci xët mu njëkk stade yéene kay lépp lu équipe war a am ngir mën a gagné Qatar, Sénégal am na ko. Li am ba des, enquête yéene kay nee nañu ñaar la: gagné ba gasax. Suñu diggante Qatar tey ci 13h, bés bi le journée nañu leen rek ñu soxal mu di ñetti poñ yi, maanaam 3 points yi, du leneen. Leneen li ci yéenekaay bi dolli moo di listu footballkat yi mu jàpp ne moom la Aliou Cissé di démarrer match bi. Gis na ci listu tey bi mu di 11 probable yi kii di Iliman Ndiaye mu départ ca. Li ñu naan dem ba jeex ñàkkante ko gagné match bi, Le Vrai Journal nee nañu loole rek la ñu mën a dégg tey. Baatub gagné, journal Le Mandat xëy na ko baamu ñett yoon ci xëtamu njëkk, boole ca kit di fàttale gaynde yi ne ci diggante daanu ba daanu ca la ñu toll. Walf Quotidien nañu moom kay amul layaam layaami gagné Qatar, toog Qatar xaar Équateur mbaa ñu tàmbalee dajale seeni bagage ngir ñibbisi. Vox Populi bind ne fi ñu nekk ni lu ne mënees na ko dégg ci gaynde ba mu des défaite. Défaite la ñuy bañ a dégg. Xibaar bi ñu fi doon dégg dëggu na. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne néew bi ñu foroon keroog ci géeju Cap Manuel gi léegi wér na péng na néew ba néew Fulbert Sambou la. Source wa nañu ñett ci ay mbokkam ñoom la l'armée bi woolu ngir ñu ñëw identifier néew bi. Bi ñu ñëwee, màggi Fulbert Sambou bu góor moo ko xool, xàmmee ko, xamal leen ne ki tëdd nii Fulbert Sambou la. La Sénégal nañu ay mbokkam ginnaaw tiis wi ñuy dund jamono ji ñoo ngi ci jaaxle gu rëy. Li ñu bëgg mu leer ci seen bopp moo di seen doom ji Fulbert Sambou lan moo ko faat. Libération nañu Fulbert Sambou feeñ na, gis nañu ab néewam. Beneen soldat ba ca des di Didier Badji moom la ñu gisagul. Ñu gis Papis Diop ci xët mu njëkk waa Grand Place. Papis Diop mooy maire bu Tivaouane Peulh. Convoqué gi ñu ko convoqué woon ci division investigation criminelle moom la xëy di leeral li ko waral. Nee na waa DIC dañu ko convoqué woon démb ni ab témoin ci coowal suuf lu dox ci diggante waa ji di Abi Talib Lopez ak Mame Diarra Bousso Diop. Coow li 2014 woon ba léegi. Monsieur le maire Papis Diop ne juge bi da ko joxoon ndigal ngir mu délibérer 50% ci terrain bi waa ji di Abi Talib Lopez. Mu jot décision juge bi, gis ne terrain bi ñu ko sant ngir mu délibéré ko, terrain ba titre foncier état bi la. Ca la leen bindaate xamal leen ne terrain bi mënuma ko délibéré, ne samay compétence yeggu ci ndax titre foncier état la, nañu dem lijjanti ji ko ak waa domaine. Coowal suuf leneen ci Libération, mbirum titre foncier 145 R. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne am na leneen lu ca xewaat ndax cour d'appel da ca désavoué conservateur bu Rufisque. Cour suprême, journalisé ko mi ngi ñuy xamal it ne dafa rejeté recours bi ko capitaine Touré joxoon ci ñetti mbir. Yéenekaay bi nee nañu ci la cour suprême sukkandiku ngir rejeté ko. Président bu mouvement Encore di Samba Sall, doon it maire bu commune bu Dabali, mi ngi wax ci journal Le Mandat ne troisième candidature bu président Macky Sall amul dara lu ko mën a invalider, du ci wàllu yoon, du ci weneen wàll. Ci xët mu njëkku La Tribune ba tey, moom maire bu Dabali di Samba Sall ma nga fay waxit ne kuye bu def ndànk ci mbiri Ousmane Sonko ndax doxin wu yees mu indi ba léegi kenn xamul lan la ci jublu. Ñu jublu ci lambu ji ak sunu lambu. Triple S, doomi Double Less di Balla Gaye 2 moom la xëy. Yéenekaay bi nañu moom Balla Gaye 2 ginnaaw ba mu duggee Pikine daan fa Tyson, daan fa Baboy, daan fa Bathie Seras, daan fa Samba Lawbe, daan fa Boy Sey, daan fa Kolifay ak Tyson Junior, li mu bëgg moo di daan Boy Niang numéro 2, bu ko defee mu am juróom-ñetti victoire ci kaw waa Pikine.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty.